Gars yi, maa ngi leen di fàttali ne lii di économie gu dëkk bi, téye nañ ko ci suñu loxo, ñun manifestants yi. Banques yi téye nañ ko, TER bi téye nañ ko, transport bi téye nañ li nga xam ne mooy APS bi, transport routier yi tamit danañ leen téye ba dara dutul dugg, dara dutul génn. Lii nga xamante ne si bii mooy école yi, interdit nañ benn école mu ubbi lundi ba vendredi. Ñi nga xam ne ñoo daan jëlee ay xar Mauritanie, Mali di ko dugal Dakar pour que di waajal Tabaski bi, ñooñu interdit nañ leen. Ñun manifestants yi décrété nañ sunu couvre-feu. Képp koo xam ne da nga doon mane benn activité ci Dakar, rawatina wàccaayu Tabaski bi, boo mënta bàyyi la nga doon def nga ñëw fekk si manifestants yi, dañ la wax nga dem toogi sa kër. Benn banque mayetuñ ko mu ubbi, benn station mayetuñ ko mu ubbi. Ñi nga xam ne ñoo doon liggéey administration, ñoom ñëpp interdit nañ leen pour que ñu dem seen barabu liggéeyukaay. Lii mooy li nga xam ne moom la gouvernement manifestant yi décrété que mayetuñ qui que soit nga taxaw di am lenn looy def. Sunu couvre-feu mooy loolu. Benn activité mayetuñ kenn mu di ko def ci Dakar. Na ñëpp wàcc, manifestant yi ñu jàmmarloog Macky Sall. Amul lenn loo xamante ne si bii képp koo xamante ne si bii yaa ngi jéem a xët sunu règlement yi nga xam ne teg nañ ko pour maintenir sunu manifestation, lépp lu la ci dal na nga xam ne yaa ko teg sa bopp. Macky Sall dictature la installé Sénégal, te loolu kenn du ko nangu. Bu ñu demee ba njiitam réew moo xam ne doomam tey dañoo waroon a wax kañ la war a commencé dal jàng, mu bàyyi ko muy recruter ay nervi, di leen jox ay fetal ñuy dal ci kaw askan wi, dama wax ne réew moom tàkk na ba pare. Sénégal tàkk na ba pare, Macky Sall taal na ko. Heureusement ñi nga xam ne ñoo ko waroon a wax mu génn ci li mu nekk, ñoom ñoo ne ko gëmmal dóor. Kon dèjà réew mi nu gën a xam boote doomam.